Lu dangereux lu Omar Youm wax. Nit ñi bàyyiwuñ ci xel.
Kii boobu doy waar la.
Lu mu def?
Ah, lu mu def kay gis nga ko, ngaan ma lu mu def.
Waaw, doy waar de moo gën manqué waar moom. Comme doy na waar rek, Yàlla baax na.
Ah, del seetaan rek.
Alaaj, lii laay tëjee dossier bi, beneen dossier bi. Omar Youm bi ci jox ma photo Omar Youm. Alaaji, mën nañoo politique def lu ne, waaye nañ ci génnee yenn yi. Jomaay nag, bu ñu yeggee ca Serigne Bassirou Gueye, li ñu waroon a def moom ak Ousmane Sonko te defuñu ko, dinaa ci ñëw. Waaw, ndax bu ñu tollee ba jamono ji am yenn taxawaay yi nga xamante ne taxawaayu yabeel la, taxawaayu xeebeel, taxawaayu ñàkk a wekk ak ñàkk a faale, waaye taxawaayu nit koo xamante ne def na la muy def ba mu saf ko, di wane ne la ma def maa tey def ko. Buñ ci yeggee, la waral loolu la ñuy expliquer. Lan moo tax maa tey gi yegg fii? Alaaji Omar Youm am na lu mu wax lu dangereux. Waaw, xam nga li mu wax ne dinañu dajale ay mbir dem Porte ji leen plainte.
porte ji plainte.
Loolu on s'en fout, parti ak parti la, ñoom ñoo xool ni ñu koy lijjantee. Waaye lay askan wi, Alaaji, askan wi la ñu rey ñeenti 82 doomam. Dinaa ci ñëw léegi, ndax nee naa am naa rubrique fàttaliku bi nga xamante ne incha allahu dinaa ko tàmbali. Waaye xam nga li gën a dangereux li Omar Youm wax, dañu ko laaj loolee xew, mu ne alaaj li fi xew yépp tuddeewu ko répression, maintien de l'ordre la ko tuddee. Looloo gën a garaaw fuuf.
Li fi xew yépp.
Waaw, li fi xew yépp mu ne maintien de l'ordre la ko tuddee.
Maanaam li fi xew yépp du dara.
Du dara, dañ doon maintenir ordre bi.
Ok.
Waaw, du Aïssata Tall Sall génn na ne li fi xew yépp xale yi ñu doon tëj dañ leen a isolé. Waaw, kee nee na isolé 2000 personnes yi moom de newul dara, isolation la xool wala isolement. Du isolement la. Yaa ngi dégg. Moom ñëw na mu ne li fi xew yépp maintien de l'ordre la.
Très bien.
Loolu nag yàpp nit ñi la. Loolu yàpp askan bi la. Yàpp sénégalais yi la. Yàpp Bassirou Diomaye Faye la. Yàpp Ousmane Sonko la. Waaye nag tuutil ña nga xamante ne ña nga doon génn di rayante. Waaw. Bu dee yow li fi xew yépp ñu ne nangam, nga ne non, lii maintien de l'ordre laa ko tuddee. Alaaji, déglul entretien ba mu ngi ko def ak kookee nga xamante ne mu ngi tudd ma Fabrice Nguema.
Fabrice Nguema, Sen TV.
Waaw, mu ne ce qui s'est passé entre 2021 et 2024 n'était pas de la répression mais du maintien de l'ordre. Alaaji, bi ñu ko waxee loolu, mu ne nañu jël li fi xewoon méngale ko ak gilet jaune ya la ñu doon def foofu la ca France. Yaa ngi dégg? Gilet jaune ya moo nekk ñooñee doon sol seen gilet yu jaune ya Génn di manifester.
di manifester. Ca France.
Yaa ngi dégg, France manifestation yooyu ci gilet jaune ya, nee nañu parmi les 11 morts enregistrés dans les manifestations qui ont démarré en novembre 2018 en France, 10 yi n'étaient en rien liés aux affrontements entre les manifestants et les forces de l'ordre. 10 yi gilets jaunes yi, 10 yi ñu ne, 11 yi ñu ne dañoo génn àdduna. 10 yi kenn ci ñoom faatuwul ci laalante wala jàmmarloo policiers yi ak manifestants yi. Fii ñi dee, lan moo leen rey? Dinaa ci ñëw. Ñu ne benn décès kese Moom la ñu mënoon a wax ne force de défense et de sécurité yi ñoo ko def. Benn décès te gars yi enquête nañ seeni enquête, def seeni yëf. Ñu ne c'est celui de la dame de 80 ans qui a reçu une grenade lacrymogène au visage en fermant les volets de sa fenêtre à Marseille. Te kookee ab màggetum 80 ans la woon. Da doon tëj fenêtre am, ab grenade lacrymogène nag dal ko ci kanam, mu génn àdduna. Ca gilet jaune yépp, kookee lañ ci mën a wax ne deewam laale na ak force de l'ordre yi. Alaaji, ba tey ci gilet jaune yi, aucune balle réelle n'a été tirée. Balle réelle bum bu génn ci pistolet ñu dóor ko amul. Aucun manifestant n'a été battu à mort. Amul benn manifestant buñ ci dóori yar wala torturé wala nangam ba mu faatu fa yàllaaw. Fii am na fi wala amu fi?
Am na fi moom.
Am na fi, amati fi. Dóor nañ fi ay bal réel wala dóoruñu ko fi? Autopsie génnee na ay bal réel, gis nañu ay nit yoo xamante ne nit taxaw na visé bum dóor leeni bal.
Oui.
Léegi nous avons dénombré 65 décès dans la répression des manifestations politiques entre 2021 et 2024.
85.
Dont 51 par balle. 51 yëpp balle réelle moo leen rey.
Par
Omar Youm mu ne loolu maintien de l'ordre la woon.
Ana maintien de l'ordre ak ay bal?
Moo ma jaaxal man.
Ah, maintien de l'ordre lu ñu xamoon mooy yor ay liif wala ay lacrymogène Omar Youm.
Déggal ma ne waa Omar Youm laa 81% tués par balle. Alaaji déglu, 51 victimes de la répression des manifestations entre mars 2021 et février 2024 ont été tués par balle. Omar Youm mu ne loolu maintien de l'ordre la.
Te moom moo nekkoon ministre des forces armées.
Moom nekk ministre des forces armées. Mu wax ñu ne dans le cadre de leur mission de maintien de l'ordre, la police et la gendarmerie ont le droit d'utiliser des armes à feu face à des manifestants armés de pierres et au plus de cocktails Molotov.
Ay waay ndaw.
Omar Youm daal moom nee na 65 morts. Bilan de la répression des manifestations de mars 2021 à février 2024. À la vidéo yi dinaa tàmbali di ko dugal. On n'a jamais assisté à du maintien de l'ordre, mais à une utilisation disproportionnée de la force publique. Cette histoire est récente, elle est tragique à tout point de vue. Vous ne pouvez réécrire, vous ne la réécrirez pas parce que les faits sont têtus. Ayoba Faye, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax ci texte bi mu bind. Maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax ci page X am laa ko gisee nii. Alaaj Omar Youm jàkkaarloo nag nit ñi, nee na li ñu fi doon def, xale yi ñu rey, policiers yi am nañu droit. Alaaji, nit dina yor xeer di la sànni, yor nga yor goon. Goon.
Mënta nekk.
Nit ki yor xeer di sànni di daw, yow nga yor goon di tiire. Xayrun.
Bu dee légitime défense dàq na ko.
Moom nee na normal na. 51 personnes ñu dóor leen par balle, mu ne méngale na ko ak gilet jaune yi nga xamante ne kenn mosu faa rey kenn ci balle réelle. 11 personnes ya ñu ne dañu faa faatu, 10 ya par accident la. Benn ba la ñu wax ne force de défense et de sécurité yi ñoo leen rey. Te kookee fenêtre am la doon xëy, la doon ñëw, balle de kii ni grenade dal ci kawam.
Grenade
Waaye Omar Youm nee na loolu maintien de l'ordre la. Bukki nag bu yebee waxambaane ci doxin wala. Kon Omar Youm mu ngi nee na 82 personnes yu ñu rey ak ñooñee, loolu yëpp maintien de l'ordre la, dara nekku ci. Waaw, comme maintien de l'ordre la daal, dara nekku ci. Waaw, moom nee na dara nekku ci daal, moom lu civilisé la, lu baax la ci réew mi, parce que ñoom dañ doon def maintien de l'ordre. Omar Youm ma wax loolu, jërëjëf.
Jërëjëf Gaye Momo.
Momo Gaye, nuyu naa la Gaye. Noo def? Mbaa yaa ngi am jàmm? An sama série Nabou Cor nuyu na ma.
Ma nga fa, nee na kontaan na ci yow.
Nuyu na ma.
Yóbbante na ma ci yow, waaw.
Fan la ma nuyu? Si télé bi en direct?
Waaw.
Barki Yàlla.
Sérieux.
Ban moment la?
Dinaa ko xool après.
Yaay la sama àdduna, j'ai réussi ma vie.
Jàpp nga si génn jën de.
Waaw, ak Mami Samb.
Mami Samb nuyu na ma.
Waaw. Kontaan nañ ci yow, nee nañ.
Gaye Li nga jàppoo si.
Jërëjëf. Non, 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 def loolu.
Mouchoir a ngi nii, allez, allez-y, vas-y, vas-y, mouchoir a ngi nii. Vas-y, vas-y.
Te Nabou ko ñi ko noboon yëpp bàyyi nañ ko. Xam nañu ne ma Ah waaye indi ma jooyagum kay.
Waaw, àggale jooy yi kay. Da ngay jooy pare mouchoir bi soo ko ñëw.
Nabou ko ñi ko noboon yëpp xam nañ boo xool waa Nabou ko dama koy invité restaurant sax. Waaw, dama koy invité resto, te loolu bu ma koy invité dama koy def en direct.
Ban Ban resto la?
313 digital. Fi resto kocc bi.
Xalaatoon naa ni foofu la jëm.
Edis.
Xam nga soriwulee.
Edis nga jëm, da ngay Ah bien sûr.
Nit ñaa nga fay dem ba tey. Ak ñoom dëgër fit sénégalais yi.
Yow Edis ngay dem. Edis ngay dem.
Falaa jëm yóbbu fa Nabou civilisé. Toog sama toog non Nabou sama génn ak moom télé-réalité laa koy def. Nga xam ne chaîne YouTube lañ koy ubbil. Nabou Vito barke Serigne Touba buy xëy di ñëw ñu su may waajal ñëw émission moom suy waajal ñëw civilisé bu nekkee fee en direct yooyu yëpp civilisé bu ñu paree def sunu kii yaa ma gën a xam.
Jëlal ay dara. Jëlal ay dara.
Ay dara pour.
Détail du ko bàyyi, jël ko.
Yow détail doo ko bàyyi de, xam naa ay dara lay seconde yow it yéen ñaare yam ñu nuyu waa leeral.
Waaw, nuyu naa ñëpp daal.
Waaw.
Waaw, leeral jar nañoo nuyu.
Waaw, leeral ñu nuyu waa leeral.
Surtout rajo ba.
Waaw, leeral rajo bi.
Ñu ngi leen nuyu.
Seen liggéey rafet na.
Seen liggéey rafet na, ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm.
Xam li ma war a wax ci média yi, bu ñu yeggee ci média yi laa ciy wax, xam nga nit ñi.